Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di bégee, di leen siyaar.
Rama ak Amina ñoo la sekk.
Rama ak Amina. Waaw, ayca na Amina kii rek, Rama kii ma tontu leen.
Amina commencé.
Khadim, tey ñu gis la si soirée Chérifou Diop sa Brest.
Oui.
Sa diggante ak Chérifou ak ñoom Diop sa Brest.
Waaw, maa ngi ñoom nag dañoo bokk fa ñu dëkk ba pare. Bëri na samay son yu bari yoo xam ni fa laa ko xalaatee man ak ñoom. Benn ci son bi ma naan kër gu nu romb sone daw naan ko tin tin, loolu noonu ñoo toog ci biir kër gi, ma génn ci buntu kër gi rek sone benn kër rek daw. Jóob ne ma pourquoi lii mënuñu ko def son? Ma ne ko acca ba ci góor day dëgër, jigéen dafay nooy, foofu la lépp fa lañ ko defee. Ñu nekk samay xarit, ñuy liggéeyandoo ensemble, man ak ñoom ñu yàgg lool. Kon nag bu ñu wootee tey, dama waroon am lu ma doon jouer benn mariage, mais dama ko bàyyi. Barke Sëñ Touba ngir seen guddi gi. Ñuy samay xarit nag, bu dul dara sax géejawaay gi ñu bokk dëkk, looloo ma dàqal lépp.
Tey nga ñëw ci seen bés, gis bés bi ni mu mel, gis nga bés bi ni mu ala daw, mais gars yëpp daal di ñëw, ah Sorano daal di fees dell. Bi nga ñëwee, lan mooy yëg-yëg bi?
Waaw, kontaan, parce que dama jàpp ni lépp doomu géejawaay la, parce que doomu géejawaay bu wootee Sorano mu fees dell, loolu suñu fierté la. Comme ñun ay doomu banlieue lañ, kon suñu fierté la. Ma leen di ñaanal nag affaire yi bii di ñëw ñu def ko Grand Théâtre wala ñu def ko Bercy, incha allahu rabbi.
Mais Khadim Temps, lan mooy sa problème ak taasukat yi?
Man de yàlla def na ni moom taasukat yëpp bëgg nañ Khadim Temps, Khadim Temps bëgg nañ la, bëgg nañ Khadim Temps, Khadim Temps bëgg na leen, parce que gars yi dañoo bëgg ku mën. Man nag maay taalibe, maa gën a niil ci taasukat yi, waaye yàlla def na ni lu ma génnee xale yi bëgg ko.
Mais sa problème ak Samba Diarra Mbaye lan la?
Sama rakk la, ñu bokk ndey ak baay, ñoo léegi sax faf ñoo bokk label ba ñu nekk. Label ba ma nekkoon.
Waa koñ bi, waa koñ bi, waa koñ bi yéen a ngi ko doon xëccoo. Waa koñ bi yéen a ngeen ko waa koñ bi da ngeen ko doon.
Xam nga ñan ñooy xëccoo? Waa koñ bi, ñi dëkk ci koñ bi. Man nag dëkkuma ci koñ bi, bokkuma ci koñ bi.
Problème amoon na fa. Nan la demee loolu?
Non, koñ bi moom boo ko déggee, Samba Diarra ak Ousmane la. Te nag loolu wax dëgg fa yàlla, xaw ma ko moom koñ bi, dëkkuma ci koñ bi, bokkuma ci koñ bi.
Khadim, macha Allah, ñu gis actuellement milieu showbiz bi. Yaa rivalité bi si nekk, yàkkante bi. Récemment si cas Wally Seck ak Sidi Diop. Duñ la dékk suñu micro te duñ la ko laaj. Tey bu kii génnee lii, suba kee génne lii, bu kii génnee clip, keneen ki génne leneen, lan nga gisee loolu?
Li ma gisee loolu diggante Sidi Diop ak Wally, xam nga nu ma ko gisee? Man Khadim Temps, heure bu ma yeewoo julli ba pare, sangu ba set, taal sama oto dem studio, répété samay morceau, génne samay son, nii la laa tal man. Du dëgg.
Mais Khadim Temps nag ci showbiz bi nga nekk nag, showbiz bi bu yëngoo nag da nga cee war a mën a wax.
Xam nga foo ma doon laaj, xam nga foo ma doon laaj, xam nga fan nga ma doon laaj? Ne ma Khadim Temps, Papa Ndiaye Coppet ak Dame Sène, wala nga ne ma Khadim Temps ak Bass Thioung.
Mais porteur de voix comme ñoom.
Comme Porteur de voix la, waaye xam nga man mbiru way, man taasu laa mën te taasu laa ne.
Ba tey rek.
Mais ma leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp seen yoon baax na, parce que aar nag loolu mënu ci ñàkk, parce que ñun ñëpp showbiz la ñuy def, du ñàkk xiiroon teeg ngaayeen, mais loolu ci aar la bokk. Mais nag na gën a rafet rek, parce que aar moom du làmb, du combat, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Parce que tey man d'accord ma Mara tey nga toog publiquement wax lu rëy, xëy suba ne diw sama papa père nangam naa, non non, dàqalu ma. Man dama bëgg lépp rek ñu koy teg ci yoon, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Loolu laa tuddee hypocrisie, loolu laa tuddee hypocrisie. Xam nga hypocrisie dafa am ci biir milieu bi, àndoo leen, booloowu leen, nekku leen benn.
Man Man Khadim Temps, Mara, Mara, comme yow ñaawoon nga ko ba mu ñaaw yow Mara.
ko léegi. Mais Mara laaju la, man maa la laaj.
Xam nga
ci parce que tey jii da ngay toog ne Khadim Temps sama xarit la, génn yàq ko, yàkkante bi.
Xam nga waa xaara, xam nga Mara.
Man bul toog.
Mara, Mara, déglu Mara, waa déglu ma. Mara xam na ma, sama doom Sasa xam na ma, Fasa xam na kuy Khadim Temps, papa xam na ma, Matar Waale xam na kuy Khadim Temps. Mais man maa nekk artiste boo xam ne barki Seydina Mohamed, bu ma neexee ma taxaw ne art bi maa ci gën, parce que du ma mer, ñëpp laa bëgg. Bu ma heure bu ma ziyee ba pare, li ma am du wàcc seen bi, ñëpp maa gaayee koy bokk, caméraman yeeg, interview man yeeg, ñëpp. Balaa maa dem sama oto laay gaare bi ñu war a am lu ne ma jox la ko ci barki Sëñ Saliou. Man xeexuma, xuloo ma.
Mais Khadim Temps.
Booloo woo leen de, Rama, Rama, booloo wuñu de.
Man de, man Khadim Temps, bu ma xewlee damay woo Bass Thioung, damay ñëwal Samba Diarra, damay ñëwal Pakaay Mbay, damay ñëwal ñëpp, dañ may ñëwal. Mais affaire du maa mën, ku mën dañ la koy waxal. Xam nga kañ la doon neex ñu géewal ñëpp def ko arène, kenn ku ne ñu jox la micro, bu baax la ñuy xam ku mën. Waaye man nag xulóowuma, yàlla def na ni ñëpp samay xarit lañ.
Mais Khadim Temps.
Ñu gis ne tey featuring yi mi ngi bëri ci ñi nga xam ne ñooy artistes yu mag yi ak ñi nga xamante ne ñooy taasukat yi. Gis nañ ki nga xamante ne tey mooy Bass Thioung def na featuring ak ki nga xam ne mooy Viviane. Est-ce que tey mën nañu xaar ki nga xam ne mooy Khadim Temps aussi def featuring ak artistes yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci réew?
Man dèjà benn def naa ak Jeela benn son, mi ngi toj àdduna. Li coow li bari bari, may ko waral, maag Jeela ñoo ko def. Te son bi, Jeela artiste bu ndaw la, xale la, waaye tamit Jeela lu mu génne mu am ay 3 millions de vues, 5 millions, te benn artiste mag amu ko fi. Kon Jeela artiste mag la. Def nañ morceau, def naag Aïda Samb son bu doy waar, war na génn bientôt. Def naag artiste ma defal bëri na, mais lépp loo gis ci àdduna dal da cee baax ak tey. Yàkkamtiwuma dara. Son yi nga gis mu carton yëpp maa ko génne. Commencé maa waxoon ami jéembe lu mu ma jaaral mu naan ma bàyyi yaay ku ko génne ba nii. Waaw.
Da nga tëgg mu fees.
Da nga tëgg five mu fees, guichet fermé.
C'est que man dañ ma bëgg a sorxo sorxo, micro yi daa bari te ñemewu ma leen.